Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Uraasul Iraada yëpp ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm, di laaj seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog su jàmm jafe. Yal na Yàlla defal nu li gën ci nun te mu gënal nu. Yal na ñu Yàlla may jàmm teñ sabablu ko, ndax Yàlla moom dañuy sabablu mu door ñoo fekk si ci li ñu bëgg. Waaye buñ sabablu wut itam nag mu seetaan ñu rek. Réew mi nag fi mu ne nii xaw naa yëngatuwaat, waaye la ma leen waxoon ca njël benn gële rek man moom laay wax. Damaa waxoon ne bu réew mu yëngatoo te it man Seex moom ku ci gàtt ay wax laay doon, ndax dañoo wax ne fa zakkir in nafaati dikra sayadakkaru man yaxsha. Del fàttali bu fàttali amee njëriñ, waaye nag kiy fàttali ko day doon ko ragal Yàlla, ko ragalul Yàlla di mu ne su koo fàttali. Te it nag xareb rey moom reye koy jeexal, man loolu laa gëm kët. Waaw, maanaam aw nit moom dañuy mën a ànd jàmmoo nekk benn, nit ñi am jàmm. Mënuñoo jàmmoo nekk benn, nit ñi am jàmm. Waaw, ñoom ñu féete ci seenu ay rek ba saa yi ay wa jeexee. Loolu rek laa ci xam de, ndax tubaab bi ba mu dajeeg Lat Joor it xeex nañ juróom-ñaari at, cooli ne combay bañ ba tubaab bi riitalee Lat Joor ak i bokkam ba jeexaa jàmm nañ jàmm. Waaw, te booba itam wax dëgg réew mi bëggoon nañ fi jàmm, waaye teewul na ticc. Fii nu nekk bu nu amee jàmm, jàmm nu gënal lu nu am ci àddina. Bu fekkee nag ñi yore mbir yi ñoom bëgguñu jàmm, yal na nu Yàlla musal daal lañ mën a wax te toog seetaan. Waaye ci des moom ginnaaw boo ko naqarloo it, naqarlu gi ñàkk naqarlu daanaka mooyam. Te it gënuñu réew yi ci des, te réew yëpp tàkk na. Nañ toog seetaan daal laa ci xam, ndax fi mu nekk nii moom lu dul ñaan Yàlla jàmm daal mënatuñ ko cee wax. Ñaan Yàlla jàmm daal, Yàlla ni Yàlla jàmmal daal, te wëlbati seeni xol ba ngeen jàmmoo nekk benn, te xam ne am na lu ko jar, am lu ko jërul daal, man dootuma ko ci weesu. Waaye xam naa ne mbir mii moom na ma ca waxee woon moom du ma ca waxeeti noonu, ndax itam am na ci yoo xam ne sax ñàkk fayda la, ndax yi fi ñàkk fayda yi amul tolo, amul maanaa, amul palto, amul place moom. Bu ko ay mukallaf bëggee yenu def ko ni ak màggal di ko coow guddi ak bëccëg, loola moom ko am xel da nga cay maandu daal di gën a gàtt. Xam naa ne moom ndax réew mi daal a ngoog seenam réewa, ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñëpp nag ñoo bokk réew mi, kenn tànnu ci sa morom. Waaw, kenn ku ne nag sa àq nga am joo xam ne yaa ko amal sa bopp ci réew mi, muy sa àqi bopp. Xam naa nag bokk na ci liy tax am réew am jàmm day lay sa àq nga jël ko, lay sa morom di lay sa àqi morom nga bokk ak moom, loolu de dana tax am réew am jàmm. Waaye réew di bu fekkente ni ñenn ñi dañoo bëgg a jël seeni àq ba di maasale àq ñi ci des, loolu daal moom kenn tanewula ci. Yal na Yàlla defal nu jàmm daal, nun fi la ñuy yemate ak di xool te ak toog di seetaan. Ku dund daal Yàlla na nga mucc, ku deet ñu ñaanal la Yàlla rek te xam ne sax deewa jot. Ndax itam nag moom li wér te wóor mooy waman lam yamut bi sayfi maata bi xëyrihi ta'addadatil asbaabu wal mawtu waa'idun. Ku deewul ci jaas yi dee ci leneen, ndax Yàlla moom reyinam yi muy reyee bari na, waaye dee gi genn la, te ku sa dee jotul nag doo dee. Ginnaaw ku sa dee jotul doo dee nag, te ku dee sa dee a jot. Waaw, te ku sa dee jot nga dee, ak fu mu la fu la dee mën a fekk da nga fa dee. Bu la fekkoon ci kaw roppalaan muy naaw sax da nga dee. Waaye ku ne war te dee, buñ la doon dëbb ci yekk ci gën a ko dugal ci ron saxaar muy jaar ci sa ko it mën ngaa mucc, ndax Yàlla mën na lu ne. Yal na Yàlla musal ñu daal, yal na Yàlla jàmmal nu daal, te itam jàmmal ñi nga xam ne ñooy waa réew mi yépp. Man daal loolu ay ñaan Yàlla. Yàq gi nag metti na, yàq gi moom metti na, waaye nag omelette moom am nañ la ñuy toj door koo defar. Xëy nañu ci pouvoir bi dañoo bëgg a jagal añi, xëy nañu ci opposition bi dañoo bëgg a jagal. Ginnaaw ñun nekkuñu ci opposition, nekkuñ ci pouvoir, ñun ñu ngi ci daara ji ak jàkka ji moom.